Sama programme mu tey bi nag ma bëggoon a wax ci feebaru xañaan, muy jàngoro woo xam ne dana bëri ñum yóbbu sawara ndax day wàllaate te ñu bëri fañ koo nàmp. Banqaasu xañaan bi gën a dijj nag waa Gambie, Sénégal a ko ngatabu, ndax du ñem si xañaane la seen xol. Fañ lay yóbbu si ñeengokat yi ñu njabar la ba sa loxoy doo ko mën a tàllal. Yéen nag xàmmeetu leen sëriñ ak njabarkat, ndax defe ngeen ne ku sol xaftaan lal aw sajaada tañ laayu ba mel ni mbaam wu xenu sareet rek mën naa sottal sa soxlaay àdduna. Nanguwu leen a jàng islam, moo tax xàmmeewu leen lu xaraam ak lu dagan. Ku Yàlla defal teraanga daal la seen rab yi di bañ a gis. Suñ borom may nit liggéey wu gën a kowe sa bos, nga ne maa ko fi njëkkee. Yàlla wërsëgal ko xaalis mu jënd këru étage mbaa oto bu rafet, nga ne du ko fi bànneexoo. Mu jaral la nga dem ci Bakar Luum, muy doomu xaraamu njaberkat boo xam ne taalibe iblis la. Boo xàggee mu lal sajaada, génne kawaru niw, dayu xawa wu amagul doom, wexu màggat wu xam 100 at, boole ko ay xarafu alquran yuñ juutal, jëmbat ko ci ñaari butéel, nga simmeeku mu sangala benn bi, bi ci des mu tegtal la nga ciy naan di ci raayo. Li leen ñengokat yi di jox ngeen koy jëfandikoo, du ngeen mën a xam lan la, ndax ay nag yu dof ngeen. Xañaane nit jaral la sëriñ bi naan loola ñeexu day, nga jëlee ci feebar far génn àdduna ba fi ki nga doon njaberlu. Doomu aadama yépp nag nit ku ñuul a ci gën a soxot, ndax tubaab wala naar mën naa xañaane moroomam, waaye fa lay xem. Nit ku ñuul nim ñuulee noonu la xol bi ñuulee. Keroog la ma fi soxna Fatima Ñang yónnee oto bu rafet, ndax weer wi passé daf ma ne woon njalax naa la utal oto nga di ko man di doxee sa soxla yi, ndax fu mu ne nii mag nga. Muy oto bu baax, gune yi naan ko Rolls Royce. Ma sànc oto bi di ci xiwlu, dugg ci di dem conférence, dajee Moodu Jee Talending. Mu ne ma, njalax yaa ngi noos de, sa oto bi day rafet na, waaye marque chinois la. Bi kay may naa ko benn xat mu paan. Oto bu bees peq, machine wi di daw, naka nga mën a xamee ne benn xat lay am? Moom daal lu ndaw loo am, lum tuuti tuuti ñu xañaanee la ko. Noonu lañ fi def Alaaji Soose, njaber ko ba mënta dem duus. Mu ñëw ne ma njalax man daal xaw ma lan la, waaye bu ma demee duus may toqal rek. Mat na 2 weer a ngi nii manumaa jonkoon. Ma ne ko Alaaji Soose, yow fañ laa liggéey 2 weer kay ku ciy dem duus mënoo fa tëmbal, xamal ne yàq nañ la bu yàgg. Aaya alquran ak ñaan yi fi yonent bi ba pour ngeen koy musloo seen bopp, mokkalu leen ci benn, moo tax ndongo wuñ ci njabar musiba dal la nga dee. Juróom-ñaari tomb yi ma leen di waaj a limal, ku koy dund boo dee àjjana doo fa jege. Njabar, ngalañ, mbal-mbal, pëcc xoo, tuxum yàmba, rapajo, misig ak mombaay. Baakaar yi ku ci sax ba dee fekk la ci, fi jahannama gën a boyee lañ lay rokkos. Àdduna nag ngeen jiital ba defe ne du ngeen dee, moo tax yowmal xiyaam dana am ndongo wu taxaw, xisaab wi jot, mu ne ci rang wi di yuqalu naan, te de xaw ma kuy xoote, waaye rang wi gudd na de. Xoote mi kay kenn koy def mooy Yàlla suñ borom, waaye loolu du ngeen ko mën a xam ndax diine xitteelu leen. Bëri na jullit yoo xam ne benn yonent du leen mën a ramu ndax seen bàkkaar yu bëri. Fa la ñuy ne ci géew gi seen yonent Yàlla Muhammad naan, booy xamee sa waa ji, yonent Yàlla Muhammad sanga bi nu laa cappaniri de, sound man la bilaay. Yee, ku mën a yàq turu yonent bi naan ko ay sound man mbaa Amet, loo yàq ci diine ji man duma bett. Làkk ndongo nag moom amul yowmal xiyaam. Géew gi daal ku ci taxaw na nga làkk arab mbaa nga toskare. Bu ko defee ma emale kàddu yi foofu di ñaan Yàlla raxas suñ xol yi, musal ñu ci suulalante wi ak xañaan. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf mbokk.